Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maas.
Fama.
Ça va?
Ça va. Yaa ngi si jàmm.
Foofu nga toog nag, foofooy sa place.
Macha Allah. Doxee nga naaj de.
Merci.
Ah ñëw couple heureux. Kay couple heureux la ne xoola couple non heureux ah.
Couple par la force.
Jànq de boo forcé mu doon li kay du force, dafa naturel. Jànq sax boo ko forcé mu nekk léegi. Jaay. Ñaaw.
Bu la ci dara génnee nag. Lii moom continuer ko rek.
Xam naa ni war ngaa xiif de tamit. Daaman ko.
Waaw.
S'il te plaît, kaay. Ay ñoo tàggal ko añ.
Dina toj say verre.
Lii ngay def.
Dina toj verre.
Ça va.
Ah, kubéeru baraada gi dama lay war gaal.
Defaral ma añi nga indil ko Maas mu añ ba suur.
Ah ah waaw.
Kii Maas la tudd. Maas, kii mooy Darmanko.
Ndeysaan Maas, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Moo nar a nekk jëkkër borom kër gi.
Ah, mooy jëkkëru borom kër gi.
Waaw, moo ko nar a nekk.
Ah, moo ko dara, tubaarkàlla.
Maas, kii la Myriam wër tour du monde sax laa mën a wax. Di wut ku mën togg, ku set, ku jàng.
Saf xorom ñun moom xoolal kër gi no stress, kenn meratul, ñun ñëpp a ngi ree. Kër gi daa dund daal, kër gi daa dundaal.
Ndeysaan, yow moom da ngaa cekkate. Maas kay yërëm bi laa bëgg mu may.
Moom nga bëgg?
Waaw.
Eh, loolu teg ko sama loxo.
Ah.
Kii ñoo bokk ndey ak baay.
Nga ni waa nuur gi wane na ko.
Nuur nuur mitti na di lu bokk nuroo.
Ay yow mii ñoo bokk ndey ak baay. Xaaral ma.
Waaw, ça va, maa ngi fi.
Waaye yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, yow nag?
Man de jarul nga naan ma ndax yaa ngi ci jàmm moom. Man de àgg naa ba si très bien moom.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah.
Leen daal laa bëgg nga xam ko. Madame Guèye, liy neewal si man kenn mënu ko yee ku dul yow.
Man?
Ah, maa ngi juum sax, astafurlaa, maa ngi naan madame Guèye. Madame Guèye laay wax. Wallaay ndeysaan. Wuy ma, xam nga li ñu naan buy bu tojul du am njariñ. Sa yéen intellectuel li ngeen di wax naan tourner autour du pot, man moom laa dul def, nii laa jaar si digg bi. Dama bëgg xoolal nga gérer ma. Man waxuma la nga gérer man, nga man ma lay gérer de, man yow laa bëgg nga gérer ma. Ah, alhamdulilah. Kon wax naa ko ngay ree rek, loolu moom xam naa ne jàmm la.
Yow daal kaf rek.
Kef.
Ah.
Kef.
Bàyyi sa caaxaan yi.
Baat boobu da nga jël paaka jàmm moom moo gënal. Man at ma juddoo sax kuy kaf juddu si. Wallaay ndeysaan, wax naa dëgg. Madame Guèye, xam nga loo bëgg nga def ko, il faut nga xamee ñaar yi. Gis nga yeel bu ñu demee ba koy jaawale pooj du condition, maanaam feebar la. Déggoo ma de, boo demee man ba ma toog fii di la wax naan la gérer ma, xamal ne la nga nekkoon nekkutul. Man defe nga ne boo nekkoon samay loxo génn góor ci àdduna ñeme naa taxaw yow di la jéem a gérer.
Monsieur Lo, je suis mariée.
Tu étais.
Je le suis jusqu'à présent.
Conjugué ko au passé.
Man nag au présent laa koy conjugué.
Yow sa cër kenn joxagula ko, xanaa xooloo seetu.
Ndànk rek.
Waaw.
Yaay. Ana Germaine?
Ku gis Germaine? Moom pied la route.
Bu xëyee de day fekk ñu ne la buy të ñëw fekk na ñu tëdd.
Booleetuñ ko sax si famille.
Te yow demam bii soofu la de, demu Germaine bii yow mii la neex.
Dan man doomu jinne dafa réer.
Doomu jinne?
Waaw.
Ayaa doomu jinne fu muy réeree ku ko war a réeral?
Morso bu xonq bii di lang nag.
Ah, moo lii. Gis nga lii nag, sunu famille bu ñuy door a dugg ci dara lii la ñuy sol. Léegi nag waaw, sunu famille lii moo koy tojtal. Sinon sunu famille buñ ko deful, bu nu cat jàppee dañuy gaaw a gaañu. Dañuy gaañu.
Kon de
Ñun de suñu Doomu jinne bu daan réer morso bu xonq la ñuy takk.
Waaw. Ah, doomu jinne jooj nag bu réeroon ñun lay dajeel, bu nu takkul lii rek gaañu.
Kon takk ko de, bu ko tekki.
Moo tax damaa bëgg a dund.
Mooy ci de.
Waaye yaay Ah.
lii moom di nga ko summi moom. Waaw.
Non, dama koy sumi tojtal rek la après ba pare ci.
Jeex na.
Waaye yaaya neex te yàgg.
Waaw, bul fàtte couvert bi, kuddu yeeg yooyu.
Kii man de xaw ma doomi jinne, xaw ma doomi mbaam xu. Xam nga yow lan la ku wax lii yaay di nga wax la ca des. Maas mii duñu wax ci ay waxam. Waaye Maas, yow sama xew mii da nga koo fàtte wala da ngay fàtte fàttalu wala da nga koo ignoré.
Non Fama, attends, yow ban xew nga yor?
Waaye yow Maas nit la wala taawul à Maas nga ne ban xew?
Fama, doo xaar mu dugg ci biir.
Yow ki tuddoo ko pare.
Xanaa jigéen sax boo koy takk da nga ko war a fësal, ndax góor gu ne xelam nekkoon ci moom mu jëm cee génne xelam. Doom bu juddoo duñ ko teral.
Fama, yow jamono ju metti ji yow yaa tal naan ay da ngay tudd, ay da ngay ngénte pour lan?
Yaa metti loo jamono ji, lan moo fi metti?
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Mën ko def ko, mën ko def ko.
Ok.
Lan moo fi nekk? Xew dafa metti, yàq la nga yàq. Maa Anta lu tax ba mu juddoo fësaloo ko? Liir bu juddoo dañuy fësal.
Fama, da ngay tudd.
Waaw.
Tuddal.
Dina ma jox da bàyyi ko day wax rek.
Ah, faaw day tudd. Tuddal, tuddal sax mënu ko wax mu egg.
Kii gedd na añ bi de.
Myriam, xam nga ne boo ko jox mu lekk yow.
Prétexte la.
Eh.
Defanteel ak moom.
Fama, man maa sonn sax si ay añ teg añ ak ay yooyu noonu neexal bu bari.
Ma ne boo ko jegee mu lekk, demal jox ko.
Jege.
Kii moo yàq xelam. Yow raayal rek, dina mës a set.
Bu ko raay. Bu ko raay, bu ko fóon.
Ah, moom metti na.
Monsieur Lo, lan moo la fi andi?
Liggéey ak yow.
Waaw.
Ñaar yi ma fi indi. Xam nga projet yi dañoo uppante ay dimension. Projet bii sama assistante kat rek mënoon nañoo régler ko. Waaye lii li tax ma ñëw, projet bu mag bi laa bëgg lijjanti ba pare.
Wuyu ma.
Ana les bonnes manières, liggéey mënta weesu lii di.
Monsieur Lo, lii moo la fi andi, kon nañ si concentré wu, s'il te plaît. Leneen li moom jël ko nga tegee ko ne je suis mariée.
Gis nga, wuyu ma, dama bëgg nga xam ne sa naqar dëddu na la, ndaxte gis nga yenn yi bu la si Yàlla dugalee ba génnee la si, santal Yàlla, ndax dama bëgg nga nekk dans les bonnes mains. Ne ma waaw, yow ree ma, xoolal, dafa am loo xam ne jàpp la, yow fas kanam jàpp la, ñàngal jàpp la. Yàlla gër wallaay ndeysaan.
Man maa ngi fi bëgg a yàgg, maa ngi koy xaar mu kan moo fa nekk.
Nee naa la benn client moo nekk ci biir.
Non, dafa yàgg.
Ah, soxlam moo ko fa bàyyi.
Mais man j'ai des obligations, mënuma toog ni di xaar rek.
Bu nekkee da nga yàqamti, demal ci kanam nga ñëwaat.
Moo xam naa ne nag yow moom, yow jàppale woo ma. Non, c'est-à-dire dangaa ralentir sax sa loxo nag. Yow boobu ba léegi li may souffrir, yow sa yoon nekku ci. Yow damaa war a bokk yow sama souffrance.
Yow li ma la jàppale dafa doy. Lan nga ma santoon? Utal la numéro ak adresse. Léegi loo bëgg?
Ak jàppale.
Ah.
C'est important ci man. Xool ma. Mais man lan moo nekk ci man?
Pourtant dara nekkul ci yow de, góor nga comme ñëpp.
Mais femme bi daanaka divorcé na. Li mu bëgg maa ngi ko koy defal. Mais pourquoi elle m'aime pas? Lan la?
Xam nga luy sa problème, dangaa yàkkamti rek. Yow redoubler de persévérance, gënal patient, yokkal say cadeau. Xam nga doo déglu.
Barki démb bi ñu koy honoré, 5 millions laa ko jox.
Déedéet kay, xanaa yow Fall nëbb nga ma sa bopp de.
J'étais venu pour t'expliquer, mais taloo ma, yaa ngi dugg bureau génn, dugg génn.
Nu mu ko gisee?
Mais dama ko jox mel daf gën a mer.
En tout cas de xam naa ci leen, ndegam yow boobaam léegi joxe nga fleur, joxe nga xaalis bu dul jeex nag te nanguwul. Olof dafa am lu mu wax de, su mbul mbañee waalay nangu.
Loolu lu ci yoonu mbul ak ay waalo?
Yow ku lay wut ku la toppatoo? Xanaa man dama laa doyul toppatoo. Boobaam léegi yaa ngi joxe or.
Arrête, écoute.
Xaalis sax lu ne.
Pas toi. Yow ba tey xamoo ndaw si lim ma jaral.
Waaw baax na, garaaw, dama la wutal solution rek de. Na ci sa poos jeex, na ci sa xol dagg. Sama yoon newu si.
Yaa ngi mer de.
Ah, da ngay dem déjà.
Ah waa kii. Ah. Kii du sama ngóor si.
Mais c'est l'eau ça.
Ak ñu bëgg xaalis.
Waa impôt et domaine.
Ban xaalis la fi wut si?
Xam nga ko di dafa ñëwoon baadu.
Dañ fa jaar waaye ñii. Bu ma xëyee dinaa tari saar.
Voilà.
Baqara ba Ali Imran lay tàmbali ñii.
Voilà un grand commerçant qui ignore totalement les principes fondamentaux de l'État.
Déedéet, ignoré wuñ ko, ndax buñ ko ignoré li ñuy dugal ci xaalis ci état, maanaam kon duñ ko def.
L'État est une abstraction incarnée en institution et en règlement. L'État, c'est pas moi.
Xamees na ko, ñun ñi ñooy état, ndax ñun ñoo tax ngeen di karawaatu.
Ah oui ma.
Ñun leen rek lañ bëgg, ñu dee leen ñu laaj li ñu mën, ngeen koy def fi ñu xam. Lii rek lañ bëgg.
Man nag karawaatoo.
Baal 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 ma ma gis la.
Waa xaaral ma ñëw.
Waaw.
Hello.
Monsieur Fall.
À suivre maag yow.
Xaaral ma gisante monsieur Lo te ñëw.
D'accord.
Waaw monsieur Lo.
Noo def? Bàyyi ak jàmm. Waaw, suba ji moom.
Kii suñu client la rek.
Sa client la. Wax bëri na de. Xoolal lii mu sol dong la yem de. Costume ak karawaatam boobu. Te gis nga ko contretemps sax la sol. Saint-Valentin passé na. Ba si xool madame Guèye dara. Wax ma rek, sois plus clair ak man. Sois plus clair rek. Non, du ma bu xool bu ma ko nëbb, sois plus clair. Naan ci ndox mu sedd rek. Ndox mu sedd rek laa ko de. Waaw, léegi wax ma lu mu seq ak moom.
Moom de dafay jaabante rek de temps en temps.
Yow daal nekkal sama bët.
Nekk samay nopp. Ma nekk sa poche.
Yaa ma fi tax a Yaa ma fi tax a
Lii laa wax de. Waaye ñii seen wax bëri na, seen jëf néew na.
Yow amoo temps.
Kon baax na, daw naa.
Waa kay.
Waa kay.
Mais yow eh. Waa ji kan lay seet?
Ah, madame Guèye xanaa.
Mais madame Guèye ngay laaxatoo moom ci biti di enjoy yéen. Kii lan la seq ak madame Guèye?
Lu ma la wax léegi, nee naa la client la ne yow.
Maa wax mu lay jox xaalis.
Dama warul jël xaalisam wala.
Yow ni may encaissé noonu ngay encaissé ñeneen.
Ma annoncé la ko dem abal ma.
Quel secrétaire?
Sama kër la moom saa interdit. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja, noo def?
Ça va bien.
Ça va alhamdulilah. Alhamdulilah.
Zé, kii madame Guèye lay seet.
Madame Guèye.
Waaw.
Dafa tuxu, dëkkatu fi.
Xam naa ni dafa tuxu. Dafa am lu muy waxaale mère vite fait rek.
Du Adja Khoudia fi la dëkk?
Waa, sama paañ mu ngi ci biir.
Tubarkalla. Maa ngi ziar bu baax.
Loo yàlla yàlla nangu ziar.
Tubarkalla.
Naka waa kër ga? Waa sonn pour xam kër gi.
Ah, xawoon naa am jaaxle tuuti de. Bi ma nee kii ni nekku fi de, xaw tuuti ma jaaxle. Moom xanaa gan la fi.
Ah, sama jarbaat la sax, waaye xel mee neexul.
Ah, tubarkalla.
Voilà, egg si biir, egg si biir, Egg.
jërëjëf. Jërëjëf.
Foo jëm? Foo jëmati?
Mère, kii du ma ko dalal ba pare soog a dem.
Yow kër gi yaay borom bay dalaate ci biti.
Ma ne baal ma, gunge àgg baaxul si, xaar ma si oto bi, maa ngi ñëw, dégg nga? Xaar maa ngi ñëw.
Waaw, mais Zé, yow li nga sañ lan la? Ay, li nga sol rafet na de.
Waa léegi Waa léegi yow jàllal, jàllal ci biti.
Ak a dégg.
Baa ma la yóbbu police laa lay yóbbu monte say loxo.
Nga bàyyi ma xaar ko fii.
Fa ko faar ci biti, ci biti, ci biti. Ci biti laa la aw. Yow ñàkk foo vaurien yi ngay àndal.
Yow ni ngi dàqee kii.
Ko da ngaa réglementé say choses. Yow xam nga ne boo réglementé woon say choses kon ba léegi tekki naa ne.
Alaaji As, maa ngi jéggalu de. Loo maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Jéggalu xale yi de, gis nga leen rek. Bu ñu ñëwee faaw ñu indi ay kurti kurti sa kër rek. Wallaay wallaay loo. Alhamdulilah. Wallaay loo.
Waaw, léegi nag dama laa bëgg wax ni man dafa am nu may doxee. Képp ku may àndal damay bëgg mu mel comme man. Sama kër nag ak sa kër gi bëgguma ñoo maanaam mu am différence. Dama bëgg defaraat sa salle bi ba mu mel ni sama kër gee na mu mel. Parce que man li ma yéene sama bopp yow laa la yéene.
Tigi.
Waaw, bëgg naa daal comme dama fi bëri tànk. Ndaxte wax dëgg yàlla la princesse xam naa man fi ma toll. Moo tax jaar naa bureau xam naa nag yëfi xale jàpp ko. Wala yëfi jigéen muy sagu. Ndax bi ma waxee ak moom, ni ko madame Guèye yoon. Mel ni tubaab di wax daan dama ko conjugué au passé.
Dëgg la.
Mu ne ma am naa borom kër.
Jëlal lii rek.
Ma ne ko ah, man de li ma dégg ak li nga ma wax ni am na différence.
Am na différence.
Man nag ma ni du ma tëdd si lal. Sa ñëwuma si yow. Mu toog nga toog wax ji doon benn. Ana moom?
Moom dafa génnoon nag, dafa génnoon mais yàggul. Yàggul de, xam na xaaral xaaral ma xool. Xaaral xaaral. Sama portable baa ngi nii. Loolu kay, loolu kay, loolu kay. Oh, mi ngi sonné rek.
Ba du daa jël téléphone bi def ko saagam.
Xam naa day dawal rek te dugal ko ca saag ba.
Bàyyil ma xaarandi rek. Ndax mag moom lu ko tax a jóg. Ñor na ko.
Sinon naka Ndakaaru, ça va?
Ah, ça va rek dans l'ensemble.
Ah. Merci. Kana. Waaye comment tu vas?
Nii rek ça va.
Mais namoon naa la de.
Maa la raw. Waaye ni nga wàccee nii.
Ah, gis nga, gis
ak élégance bi.
Bëggul la neex rek.
Mbaa xale yi xooluñ damay fiir.
Non, bul fiir, bul fiir. Boo tëddee nelawal. Waaw. Mais changé wuloo de.
Ah bon?
Ah oui.
Yaa wax lii.
T'es toujours la plus belle.
Ah bon?
Man li may won ci vidéo yi ak snap yi bokkul, yaa dàq lépp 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 lépp.
Gën a lan?
Ah oui, franchement.
Mbaa du ay xeer yooyu noonu.
Ma gis laay wax, sérieusement parlé.
Baax na kon, kontaan naa.
Maa gën a bëgg, maa gën a bëgg. Sinon et ta maman aussi, ça va?
Waaw, ñëpp ak si jàmm. Yaa.
Mais.
Tey li ma gënoon indi sa kër. Man dama fas yéene ñibbisi avec un tas de projets, te projet yi si nga bokk.
Ah oui?
Waaw. Takk jabar ci samay projet la bokk, te yow la fas yéene jël soxna. Waaw, te vraiment vraiment bu doon sama sago ñu def lu gaaw, comme ni ko wolof di waxee rek, booy def lu baax dañ ci gaaw balaa cat di ci dugg.
Ah moom loolu moom neex na. Bu la neexoon daal bu doon suba suba sax ñu def ko, man moom pare naa.
Non, bu ñu weesul woon 5 heures bi ma yónnee ñu ñaan.
Déedéet kay.
Non non non, parce que fu mu ne nii man ci péage bi lay daw ak sama carte rapido.
Nga ne?
Yàkkamti laa def.
Yaa wax loolu.
Waaw, muy noonu.
Waaw baax na, maa ngi lay déglu.
Mu quoi.
Man daa pare naa.
Maa la njëkk a pare.
Waaw kon jeex na.
Et puis am na yu sew yoo ma doon wan ci appel vidéo yi.
Loolu ay spécimen la, xool lu ndaw la. Boo gisoon yi ma denc arsenal laa yore.
Li ma lay wax rek moo am. Maa la balaa ñu xam ne dof dëgg nga, da ngay yenu ba diis.
Baax na.
Dof balaa ñu koy xàmmee foog mu yenu ba diis. Te xam naa ne wéroo.
Yow xaar bañ toll ci rek, xaaral ubbi. Voilà, Omar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
C'est ma nièce.
Bonsoir.
Omar.
Bonsoir.
Madame Guèye.
Bonsoir Madame Guèye. Vous allez bien?
Ça va bien.
Ça va, ça va. Oui, ça va, je vais bien.
Sinon?
Ça va, ça va.
Ok.
Bien, merci.
Moom laa doon expliquer.
Ah, c'est vrai.
Dëgg la. Kon maa ngi dem tegi saak bi ñëwaat.
Tout à l'heure.
Xaaral rek. Sene Fall. Sene Fall. Ay kaay waay.
Waaw Umpaañ.
Waaw nga ne. Kooku waxul woon fan lay dem.
Umpaañ kuy kooku?
Kookee.
Kan Iso?
Ismaïla man. Yow Sene Fall loolu dal.
Kon kan ngay wax?
Jàllal ci biir, ci biir. Rentre. Aca aca. Demal. Xanaa la gis nga sànq moom nga doon laaj mu naan la kii ya kaa xoolal ni mu toll la toll, xel mi moo neexul.
Am naa si am tiit ba mu ubbee de, ndax nee naa leen gan du ubbi buntu kër, ndax bu ubbi buntu kër buñ la waxee waxal looy wax.
Waxi dof la lay wax.
Ah.
Moom waxi dof la lay wax.
Naan nekku fi tukki naag.
Ah. Xaaral ma ñëw. Lii moom mënta nekk lu kii xaaral.
Ma def sama téléphone bi silence ndax wax dëgg Yàlla li moom ñor na ma lool balaa kenn di ma déranger balaa.
Xaaral. Téléphone yow looy nelaw yow jógal nga xulaaral nii.
Umpaañ lan la?
Damaa bëgg nga ñëw fee ca waaj keetu fee ah ca Alaaji As nga jékki-jékki daal di ñëw ne ma madame Guèye mu ko defee ma daal di laa bét biti loxo su ko nga ne ma déet damaa juum ah nee na daa dem ak partenaire bi yow yaa xam noo koy waxee defar ba mu baax ah.
Ñooy macro ba tey.
Xool ko mu xullaaral nii kii nga xam naa ne léegi mu egsi de.
Seetal loolu.
Léegi mu egsi léegi léegi soreetul soreetul.
Maa ngi naan xaaral ma def sama téléphone bi silencieux sax balaa.
Waaw.
Dara li may luy gàllankoor sama toog bi.
Umpaañ. Sànq dama laa fàttee wax. Madame Guèye.
Ah yow kan moo leen ne madame Guèye la tudd? Yow kii tàggoo na bu yàgg bu divorcé na ba jël lettre de divorce am.
Ah.
Ah.
Man de damaa def ne sa Kii mais daa am lu ma ko def laa def.
Princesse la tudd. Defoo ko dara xel mee ni toll.
Ay lu ma la def.
Xoolal gis nga Alaaji As.
Lu ma naqari.
Kii mooy xale boo xam ne su maquillage xel mi day dem day perte réseau.
Princesse kay xanaa moo dàq baatu noonu.
Ah.
Man li jóge si man bi mu ko waxee Yàlla na dellusi. Man lii tam dama am yaram.
Massa massa massa.
Heure bu mu demee ba am yaram rek mu ñëw wax moom nouvelle boo xam ne.
Massa massa nga ni.
Waa kon princesse. Nee na dafa am rendez-vous.
Ay way samp.
Ak ñu muy liggéeyal.
Ñan la partenaire?
Partenaire yi waaw.
Yow soo ba tey may dang dangi di téléphoné sama crédit bi dem may dem ak dikk ñàkk tooy xëpp di xool kii fu mu dem ndax fii laa tëdd xaw ma fu mu dem. Yow ndekete wax na la li mu lay nga toog bàyyi ma si nii yow nii ngay nëtëre.
Umpaañ xanaa nit du fàtte, dama ko fàtte woon rek.
Jàllal waay, jàllal ci biir. Vas-y rentre.
Léegi kon xam nu may def comme moom mauvaise nouvelle donc la may apporter man léegi damay bëgg a ñëw dem mais nag xam naa ne dem la goo xam ni du dem ndaxte nit fa xelam nekk day mel ni jëmmam a nga fa.
Dama waroon a tukki gannaaw suba, waaye duma dem, damay mujj puusaat sama billet ba ñu toog maag yow ak princesse.
Dëgg la.
Sa yow miy waajuram, dama bëgg nga ni maani muy dégg. Ndaxte princesse mii boo nee naa xaar ba ngoon, boo moytul am si loola naqari. Kii ku koy jàppal idda tamit da nga koy jege. Da nga koy jege de.
Jërëjëf loo.
Waaw, moo tax daal maa ngi ñëw dem. Incha Allah bu soobee Yàlla.
Yal na ko Yàlla mottali jàmm, eggale sama bët.
Mass. Maa ngi génn ñëwaat.
Madame Guèye, foo jëm?
Damay defi ay courses.
Xaar ma ñu ànd.
Non, grawul, amul problème, bàyyi ma.